Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ci Rëbës ak ca Ñaay Cokkeer, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, tribunalu Dakar di àtte tey Abou Diallo ak Omar Sow. Yoon di leen di toppee yëkkati kaddu yu mën a jur bodd konte ci wàllu xeet. Ci lu soxal Abou Diallo, nekk chroniqueur Sen TV, procureur sàkk na ñu daan ko 6 weer yoo xam ne 15 fan lay tëdd. Mu fekk lopp 10 nit yu ñu jàpp ci mbirum Farba Ngom ca Fuuta, ñu war leen a defeere tey. Ñoo ñeneen ñi dañ leen a bàyyi. Waa Agnam doon manifester ajjuma gannaaw bi ñu dindee malaanu kiraay député bu Farba Ngom. Mbooloo mu takkoto bàbbeeku wuti Baos yi di bureau d'accueil, d'orientation et de suivi. Ñoom nag bëgg dem Espagne pour liggéey ci tool yi ca Fatick, am passeport moo tax ñi bëgg a dem. Màggalu Kazu Rajab tey la ca Touba, muy màggal ga nekk àdduna Serigne Mouhamadou Falilou Mbacké, di ñaareelu xalif général des Mourides, xabru Sëñ Fallou nekk tey ji célébé yéen taalibu Mouride yi. Reportage ci biir xibaar yi. Tàggat yaram, football, tey ci ngoon la ñuy amal tirage au sort bu Coupe d'Afrique bi war a am ca Maroc, 18h di 6h ci ngoon lay doon. Gis-gis ñuy waxtaanee tey avortement médicalisé, di yàq ëmb bu yoon nangu. Sabab li di rapport buy wane ne lépp 30 000 avortement, 30 000 avortement clandestin, maanaam yu tegul ci yoon, nemmeeku nañ ko fii ci Sénégal. Mu nekk la ci gën a fës nag su neen ci ay faram-fàcce.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg yi dañ koy door wàllum yoon ak procès bu Abou Diallo, nekk chroniqueur ca Sen TV. Moom nag procureur sàkku na ñu daan ko 6 weer yoo xam te ne 15 fan lay tëdd. Moom nag ñu daal di woon ko jàpp gannaaw audio boo xam te ni moom moo ko defoon jëm nag ci woo askanu Fuuta ñu bañ a jug taxaw ndax dañoo bëgg a faagagal seen doom bi di Farba Ngom. Ci mbir moomu tamit, keneen ku ñuy àtte ndax lu ni mel di mbirum Oumar Sow, nekkoon fi conseiller bu président Macky Sall. Moom tamit jamono ji lañ ko woolu ngir àtte ko foofule ci tribunal bu Dakar. Moom tamit lu ni mel di yëkkati kaddu yu mën a jër bodd xonte diggante xeet, moom lañ koy toppee. Lu soxal sax mbirum Farba Ngom dal nag dellusi na ca Agnam gannaaw bi ndaw yi doon yëngal, wàccoon ci mbedd mi di taalip nag yeneen loolu ngir ñaawlu di ñu dind malaanu kilaay bu député Farba Ngom. Am na nag 20 nit ñi ci jàppoon, ñenn ñi sax tey leen ni defeere jébbal leen procureur. Leeral ak Ali Bandel Ñang.
Jàmm gi mujj naa ñëwaat ci Agnam ak dëkk yi ko wër gannaaw guddib ajuma nga xam ni ndaw yu bare bare ñoo génnoon wàcc ci mbedd mi, jël ay panneau taal ko, ériger ay barrage, dakkal dem ak dikk bi. Force de défense et de sécurité, maanaam élément wu gendarmerie yi, dañoo wàcc ak doole. Boobu ba léegi nag ñu ngay woy kon di aar trafic routier bi, ba sax di tere bépp rassemblement ay ndaw. Donte nag ndaw ñi boobu ba léegi ñu ngi jéemi pexe ngir wut porox ndoll bi ñu jaar ngir kon mën a manifester seen naqar gannaaw tuuma yi ñu ne dañ ko teg ci seen bopp maire di Farba Ngom. Waaye takk der yi may ñu leen fu ñu yàkkee seen nag. Boobu ba léegi ci ay auto pick-up ñu ngi wër di def ay patrouille di tas mboolem rassemblement. Opération yooyu la nag tax na ba ñu daal di teg loxo ay ndaw manifestant yu bare bare. Ñenn ci ñoom nag jot nañ leen féexal, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Waaye lu ëpp 10 ci ñoom ñu nga ñu téye, ndax nag ci xibaar yi ñu jot bokk nañu ñu gënoon fës ci wàllu organiser scène de violence yi nga xamante ni moo amoon ci biir Agnam ba jàpp jëm Oré Fondé. Ay ndaw sax yi nga xamante ni ci ay xibaar yi ñu mujjee taataan, du yàgg dara ñu defeere leen ci kanamu procureur près tribunal grande instance bu Matam. Ki nga xamante ni nag moo di député maire Farba Ngom ba léegi mu ngi ci dëkk bii di Agnam. La koy firndeel, samedi gi daal dinay teewee ziara annuel Thierno Amadou Tidiane Tall bu Agnam Coday. Te ba muy jël kàddu nag en tant que doomu dëkk bi waaye itam maire gox bi, Farba Ngom sàqu na ci kilifa diine yi ñu sànnil ko ñaan ngir kon fanq bépp pexeb noonam, waaye itam ñaanal jàmm bu sax dàkk ci biir réewum Sénégal. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, 1 heure tegal 4 minute ca Ourossogui ak ci Loñ nekk foofu ci diwaanu Matam.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di Espagne, réewum Espagne bi wër ay nag nit ñi liggéey ci tool yi, maanaam di huit lii di fruits yi. Loolu nag ñi jaar déggoo diggante Espagne ak nguurug Sénégal daal di ci am. Dépôt dossier yi sax maanaam tey lañ koy tàmbali, mu war a wéy ba àllarba di gannaaw suba. App bu gàtt bi nag waral ba jamono ji boo yi di bureau accueil orientation civique yi nekk ci réew mi fees dell ki nit fu nekk waaye jóge.
Fa ngir mën a déposer di loo xamante ne nag kii di njiitu kuréel gii di ADA nee na day wane ne sunu kilifa yi dañoo lajj ci mbirum wutal ndaw ñu xëy bu fekkee ne ñëpp bëgg bàbbeeku dem. Dañuy déglu njiitu ADA, Adama Mbeng, ci jokkoom ak Fama John.
Bu ñu def jàngat si ndawu Sénégal yi nga xamante ñoom ñëpp génn nañ massivement dem si Baos yi pour inscrire si migration circulaire bu nga xamante dañuy dem Espagne, loolu nag lu muy doon moom mooy signal fort la, signal fort désespoir, désespoir par rapport ak lii nii di opportunité locale yu nga xamante ni waroon nañ leen ko woon offrir. Loolu nag lu muy traduire moom mooy échec, échec si wàllum politique publique bu nga xamante moo waroon garantir accès aux droits économiques, sociaux fondamentaux, ak tamit rawatina lii nii di droit au travail décent nga xamante waroon nañ koon am. Waaye nag war ñu jàpp rek échec bi, mënoon nañu jàpp ni tamit ni nekk na benn signal fort, signal fort boo xamante ni daal dafay wone ni que condition de vie digne yu nga xamante ni ndaw yi war nañ ko am, amuñu ko fi. Loolu moo tax ñuy jéem a chercher ailleurs, ñuy dem di génn massivement pour dem inscrire ji. Loolu nag indirectement dafay salfaañe seen ak ak yelleef yu nga xamante ni daal autorité yi ñoo ko waroon garantir. Action pour les droits humains et l'amitié daal moo ñu plaider mu pour ñu am benn ay politique yu inclusif yoo xamante dafay garantir justice sociale, accès équitable ci ressources yi, ak surtout rawatina création d'emploi boo xamante ni dina décent. Loolu nag dina andi yeneen ak yeneen yoo xamante ni daal war nañ ko càmbar pour wane ni que ndaw yu nekk fii nii war nañ toog seen dëkk, defar seen dëkk pour mën a daal ba migration bu waree am sax dafay doon loo xamante ni daal choix lay doon, mais pas mu doon nécessité.
Mu nekkoon Adama Mbeng, njiitu ONG bii di ADA, Action pour les droits humains et l'amitié. Kon Espagne di wër ay ndaw yoo xamante ne dañuy liggéey ci tool yi, ñëpp bàbbee ko wuti ko fële ca diwaanu Fatick. Nag ndaw yi bëgg nañu, waaye nee nañ ñoom jafe-jafe bi leen gën a soxal te ñu am ko foofa mooy am passeport. Tax nag ñi woo kilifa yi ñu dimbali leen ci, ndaxte app bi dafa gàtt lool. Dañuy déglu Massène Guèye wax ci seen tur ci micro Aminata Goudiaby.
Ñun li ñuy déplorer mooy Fatick boo yaa ngi daw Kaolack di dem di ñëw, mais ba léegi mënuñ déposer seen passeport parce que dañ leen di wax talon amul. Ensuite passe bi di dem di ñëw dafa metti si ay jeunes yoo xamante ne ay chômeurs lañ. Donc li ñuy ñaan mooy que date bi ñu pousse ko d'abord, parce que le 27 ba le 29 la dépôt yi, te loolu yaakaar naa ne du lu baax si jeunes yi. Jeunes yeneen régions yi ni ñu mën a participer, noonu la Fatick war a participer. Donc li ñuy plaider mooy ñu defal ñu bureau, même bu fekkee c'est provisoire, pour passeport mun a am Fatick. Ñu yónnee benn commission comme ni ko ministre des affaires de l'intérieur defee au niveau des autres régions du Sénégal. Ensuite ñu pousse date bi parce que 27, 28, 29 dafa juste, te booy yi ñu ngi commencé di ut papier yi, déposé guñ sax. Ñi dem di déposé wu dañ leen ne carton amul. En plus de ça dafa metti di dem jóge Fatick di dem Kaolack à chaque fois boo soxlaa yenn papier administratif yi, alors que Fatick région la depuis 84. Donc ñu ngi plaider au niveau des autorités ñu ubbil ñu bureau passeport au niveau de Fatick. Beneen bi mooy ñu pousse date bi pour jeunes yëpp mun a déposer, ñu am ay chance comme yeneen jeunes Sénégal yi pour participer dem Espagne.
Mu nekkoon Massène Guèye di président conseil départemental de la jeunesse bu Fatick. Ñi nga xamante ne ñooy grossistes yi jaay gaz ci Sénégal di ñaawlu jafe-jafe yi ni jànkonteel, bokk na ci nag wàllum diir mbagg goo xamante ne tegul ci yoon, di concurrence déloyale. Ñoom nag ci ndaje bu ñu doon amal ci Thiès wax ci jafe-jafe yi, waaye itam ci li ñuy xaar ni saafara ci yooyu lay jafe-jafe. Leeraleeg Cheikh Anta Diop.
Dib daje bu ñu amaloon fii ci Thiès, jii di ay grossiste butéelu gaz yi, ci ndaje mi yëkkati nañ jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ci secteur bi. Gawsu Diallo, représentant des grossistes.
Loolu moo tax tey boo leen xoolee daanaka grossiste su Sénégal yëpp noo fi daje tey. Mooy secteur la boo xamante ne bari na jafe-jafe. Mooy wàllu weccoo bu tey jafe-jafe yi, mooy wàllu concurrent déloyal, waaye tamit mooy la fuite des bouteilles, parce que seetlu nañ ni bouteille Sénégal, boo demee ci réew yi nga xam ne ñoo ñu wër, da nga fay fekk ay bouteilles Sénégal. Te loolu lu koy indi mooy dafa am ay commerçant yoo xamante des commerçants véreux nga xam ne alal rek la ñuy topp, yàq secteur bi, di ubbi ay magasin te nekkuñu jaaykatu gaz, ñuy jaay ay bouteilles à coup de milliards, parce que c'est des milliards qui s'envolent.
Loolee tax mu ne secteur bu ñu war a joyanti la, ndax li ci nekk ci ay yàq-yàq bari na. Maniang Diop moom moo jiite Union nationale des grossistes de gaz du Sénégal.
Am na lu mat 4000 emplois yu nekk ci biir. Danañu def liggéey bi yëpp wan ko état bi. Su fekkente ni réglé wul problème bi, mu bëgg nu jëndee 4000 yooyu, mu bëgg ko jëndee juróomi marketeur yooyu di wut li leen neex, danañu egg foo xam ne bii bu boobaa danañu ko wax, mooy danañu xëy ñu banque suñu loxo.
Ñu doon amal assemblée générale bi fii ci chambre de commerce bu Thiès, 150 grossiste gaz jóge woon ci région bu nekk ci réewum Sénégal. Tabb nañu Maniang Diop mu nekk njiitu Inagaz. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Fekk nag jamono jooju ñi nga xam te ni ñooy yëngu ci njaayum carburant, ñoom ne fa ñu taxawoon ba léegi fa la ñu taxaw ci lu jëm ci taxe bu bees boo xam te ni nguur gi da ko bëgg a teg ngir nag mën a gën a dooleel ci wàllum xaalis. Commission bi seetu wàllum énergie ci Sénégal di CRSE, ñoom nag nee nañu amuñu lu ñuy fayee taxe boobu. Tax sax li ñu gis moo di ne nguur gi bu ko nangee, bu ko namee def li mu war a def mooy taxe boobu mu dugal ko ci structure prix yi, te loolu nag mën na am njeexital. Dañ ciy déglu Fanta Sekou Madi Diaité, moom mooy secrétaire général association bi ëmb pétrolier yi Sénégal.
Boo xoolee texte yi nga xamante ni ñoo régir CRSE, selon texte yooyu moom dafay engagé acteurs yëpp, mais du texte yoo xamante ni ñun dañ ko waxtaanee ak autorités yi ba nii lii la ñuy def. Donc autorités yi génnee nañ texte, créé nañ CRSE, génnee nañ texte yu régir fonctionnement ak ni muy dundee. Donc loolu képp ku bu nekk acteur rek da lay engagé. Cependant ñun newuñu état bi dañ ko bañ a fay, mais aussi jëluñu benn engagement pour fay ko, parce que li ñu wax autorité bi mooy amuñu moyen buñ ko fayee. Suñu marge yi dafa tuuti, état bi yorel nañu ay perte commerciale, ay péréquation de transport. Alors loolu lépp mënuñu ko combiner ak jël beneen redevance di ko ci dolli di ko fay. Donc ba ñu jotee correspondance su CRSE, bind nañ ministre de l'énergie, wax ko suñuy préoccupation ak jox ko ay piste de solution pour ñu mën a fay loolu. Donc bu ñu ministre bi tontuwul, ñun du ñu nekk ci capacité, possibilité mën a réagir, mën a jël engagement pour fay CRSE. Donc fi ma la mën a wax nii, fii ñu toll nii, ñun mënuñu fay CRSE.
Yaa ngi wax sax ne da ngeen a wax état bi taxe boobu mu dugal ko ci structure des prix bi. État bi bu defee loolu, ba njeexital lay am?
Waaw, xam nga bu ko dugalee ci structure bi, ñaari mbir rek moo ci ne. Benn bi mooy moom mu def stabilisation fiscale, renoncer ci yenn taxes yi. Bu ko defee prix à la pompe dara du ci soppeeku, wala mu maintenir ay taxam, yokk ko ci structure bi. Loolu mën na impacter tuuti prix bi, mu yokk tuuti prix bi daal.
Kon bu boobaa njëgu carburant bi day yokku.
Waaw, bu boobaa day yokk. Donc ñaari possibilité yooyu ñoo ci am. État bi nag mooy tànn bu nga xamante ni moo ko ci doy mu def ko.
Mu nekkoon Fanta Madi Sekou Diaité, di secrétaire général bu association des pétroliers du Sénégal. Wax lu soxal wàllu njàng mi, rawatina njàng mu kaw mi ak étudiants ya nekk ca université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Tey jii nag lañ tàmbali grève wu 2 fan ngir nag anamu njàng yu gën a jàppandi. Nee na nag xeex bi daañu ko woyal fekk amuñu li ñu bëgg. Dañuy déglu ki wax ci seen tur, Moustapha Guèye, ci micro Fatou Mbow.
Je pense que suñuy autorité dañoo war a respecter, te maa ngi ko koy njëkkee ci ministre de l'enseignement supérieur. Université Sine Saloum, ñoom ñu ngi souffrir. Université Sine Saloum lekkatuñu ba suur, université Sine Saloum naanatuñu aussi ba mandi. Sonn nañu ba fu sonn yem. Te bu ñu sañoon aussi am ay répondre. Ministre de l'enseignement supérieur daf ñu waxoon ni dina ñu livrer suñuy chantier en octobre, wax ñu aussi dinañu livrer aussi suñu chantier en janvier. Loolu yëpp amuñu ci benn retour. Kon cela veut dire que moom tenirul ay parole am. Lu ñu bëggoon mooy le fait que mu livrer ñu suñu chantier le plus rapidement possible, parce que ñun promo 7 bi mënuñu koo accueillir parce que amuñu ay salle. Ku amul ay salle mënoo accueillir promo 7. Kon nañ suñuy autorité dimbali pour que ñu livrer ñu suñu chantier le plus rapidement possible, parce que étudiants yi de l'ISEN sonn nañu ba fu sonn yem.
Mu nekkoon Moustapha Guèye, jiite kuréel gi ëmb étudiants yu USSEIN di université di Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. 15 minute moo tegu ci 1 heure ca kër yaa xam ak kër Sega nekk ca Kër Moussa.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax lu soxal wàllum diine ak bésu tey bi ñi màggal ganek àdduna Serigne Mouhamadou Fadilou Mbacké, di ñaareelu xalif général di Mouride. Moom Serigne Fallou nekk koo xam te ne ku ràññee la lool ci yoonu Mouride, waral sax ba tey ji mbooloo mu takku teew foofu ca dëkk bu tedd bi di Touba ngir màggal bés bi. Ñi nga taalibe yi nag gën a bëri ca xabru bu Serigne Fallou foofu lay ca Touba. Papa Balla Gueye.
Màggalu Kazu Rajab bi daanaka foo sànni mbattu mu tàkk ci jumaa ji. Taalibe yi ñu ngi bawoo fu nekk ngir daal di ñëw ziar barabu Serigne Fallou, ñaareelu xalif Serigne Touba. Ci bés bi ñuy fàttaliku ganesik àdduna Serigne Fallou, taalibe yi fu nekk lañu bawoo ci Sénégal. Pape Dieng mi ñu dajeel gannaaw bu mu génnee ci barabu Serigne Fallou, Muy wone mbégteem gannaaw ba mu ñëwee ziar te amu ci benn jafe-jafe.
Khombole laa jógee. Waaw, mu ngi ñëw nii, maa ngi soog a ñëw egsi sànq nii. Boo egsee rek daanaka comme sëñ bi moom moo la tax a jóg moom, daanaka si yite yooyu ngay nekk. Après ba nga mën a delluwaat daal si jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla Sénégal def jàmm fi, Yàlla yokk fi xéwal yi, defal ñëpp jàmm si barke Seydina Mohamed ak si barke borom màggal gi sëñ Fallou. Ndax sëñ Fallou moom doon na koo xamante nii, ndax dëgg Yàlla nit ñi dañu ko gën a war a mën a xamal. Ay mbiram daal foo ko natt rek romb na ko.
Moustapha Sock am lu tolloog 50 at, dëkk Louga, mu kontaan lool di fàttaliku kan mooy Serigne Fallou.
Mbooloo mi bari na, macha Allah. Ku ñëw ba Touba rek sa ñaan nangu na. Bu fekk ay déwén yu bëree bëree bëri. Yàlla nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp rek. Képp koo mën a doon yitte boo mën a am, boo ko xam moom mu saafara ko. Moom du neenal nit doon.
Madame Diop ak madame Ndiaye ñoom ñu ngi bawoo ca Dakar Géejawaay. Kenn ci ñoom di madame Ndiaye di fësal mbégteem ak bëggam ci Serigne Fallou.
Soxla bu ñu indi rek mooy Yàlla defal Sénégal jàmm rek, def ci tawféex ak njaboot gi barkeel rek. Yàlla teg si loxo ci xale yëpp ci barke Yenent bi, ci barke sëñ Fall. Bëgg sëñ Fall rek, di déglu ay paaseem rek, mu fees dell sa xol bi rek. Ne man sama taaw sëñ Fall laa ko tuddee, da ngay ñëw rek bëgg.
Serigne Fallou nu ma dugalee loxoom ci société sénégalaise di thème bi nga xam ne moom la ñu jàpp atum ren bi ci màggalu Kazu Rajab bi. Taalibe yi nag ku ci nekk jot naa ñaan ngir Sénégal jàmm ji daal di fiy sax, waaye tam mu doon réewu naataange. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, Kazu Rajab bi ñu ngi koy màggal tam ca Kaolack, quartier Penc mo kër Serigne Bassirou. Foofu tamit ak askan wu bëri ñii di taalibe yi di nag bàbbeeku ngir dem Touba fekkee bés bi. Leen rek la ñuy naqaru moo di ne paas yi da ko yokku, chauffeur yi dina yokk paas Touba bi. Reportage Fatou Mbow.
Fi mu toll nii yoon yëpp ñu ngi wutali Touba ci bésu màggalu Kazu Rajab ci lii dawalkatu minibus yi, taximaan yi ak kaar yi nag di wut ay client. Abdou Samat di yàkkamti lool ngir dugg wut place ci biir minibus bi. Menuisier bi nag di xamle ne amul benn yoon tiitaange ci seeraayu njëgu transport bi ndax bëgg-bëggam ci Serigne Fallou Mbacké.
Waaye man chaque année ma dem sëñ Fallou rek, xéewal rek, sëñ paas yi lu mu seer seer ñu paas dem, bu doon xoolal bu doon 10 000 sax ñu paas ko dem.
Wuuteeg moom gis-gis, Maam Astu di ab taalibe murit dëgg nekk ci juróom-ñetteelu atam ci rajab, moom mi nag di ñaawlu seeraayu njëgu woto yi at bu nekk, tax ba muy sàkku ñu daal di xoolaat mbir yu ni mel la.
Ah, seer na moom. Waaw, du màggal ci Kazu Rajab 3500, xam nga ne seer na. Ñu wàññi ñu ndax bis sëñ Fall bi war nañ ko wàññi trop. Waaw, ndax ñëpp ñu ngi bëgg a dem siyaare sëñ Fall te Yàlla rek, kon nag war nañ koo wàññi.
Màggalu Kazu Rajab ci altine ji, taalibe yi nag di wutali ci bërëb bu tedd bi ngir dem teewee ji nag màggalum ñaareelu xalif bu Cheikh Ahmadou Bamba. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow, del di ñaan sëñ Mouhamadou Falilou Mbacké Yàlla tas ci barkeem te yokk leeram.
RFM bitim réew.
Bitim réew dañ koy dox ak République démocratique du Congo. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Foofa ca République démocratique du Congo, ay sox la ñu dégg ca dëkk bi di Goma, nekk ca Nord Kivu.
Jamono yi nag tension bi kawe na loolu foofee ca zone ba ca Goma, jamono yi nga xam ne ñi nekk ci groupe M23 ak ñeneen ñi bokk ci force spéciale rwandaise yi ñu ngi woon ci yenn goxu Goma. Daal dinañ woote sax nag ab réunion d'urgence bu Communauté d'Afrique de l'Est war a am ci 2 fan yi ñu dëgmal gën kaa yeex. Umu Kalsum li.
Ay sox nag ñu ngi ko doon dégg ca centre bu Goma ci altine yi. Ay membre yu force spéciale rwandaise bi ak ñiy xeexal groupe M23, ñoom nag ñoo daal di dugg ci ay quartiers yu bari ca ville bu mag ba ci est République démocratique bu Congo. Sox ya nag ñu ngi koy doon dégg fu nekk, buñ sukkandikoo ci journaliste yi nekk ci AFP nekkoon ca bërëb ya. Ci jamono yooyu nag réew ma jaxasoo woon na lool. Groupe armé antigouvernemental bi di M23 nga xamante ni mu ngi am njàppandal lu toll ci ay junni junni soldats rwandais, ñoom nag ñoo doon xeex armée congolaise bi 3 at a ngi nii, buñ sukkandikoo ci ONU. Wante jamono yi nag yëf yi dafa gën a tar. Gannaaw nag ab réunion d'urgence bu ñu doon amal dibéer ci ngoon, conseil bi nga xamante ni mooy yor wàllum kaarange bu l'ONU ma ngay ñaawlu lu mu jàppee ni ñàkk worma la jëm ci wàllum souveraineté ak wàllum intégrité réew mi nga xamante ni moo di RDC. L'ONU nag ma ngay wax rek ñu amal ay daan jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di réewum Kigali.
Way Umu Kalsum na dañuy dem ba Soudan. Foofu nag njiitu l'armée ba moom nag daal di jotaat na quartier général ba nekk ca Khartoum.
Général Abdel Fattah al Burhan dafa abandonné woon quartier général am ci weeru août atum 2023, ndax ñi nga xam ne ñoo di paramilitaires yi bokk ci Force de soutien rapide ñoom ñoo fa bëggoon songu. Mu daal di dellusiwaat nag 2 fan gannaaw attaque bu métti am ci ab hôpital bi ñu naan El Fasher, bokk ci yu gën a mag ci capitalu Darfour. Waa FCR ñoom ñoo fa toogoon. Kon attaque bi nag tax Nations Unies ak Arabie Saoudite ñawlu ko bu baax a baax, ndax bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci dugal seeni koppar ngir ñu tabax ko.
Wax léegi lu soxal wàllu wér ngànnaay ca Gaza, lu toll ci 250 000 nit ñoo xam te ni dañu jugee fa ñu nekkoon dëkkoon, jugee fa nag di dem ca di bàbbeeku dem feneen.
Waaw, loole nag gannaaw ab déggoo boo xam ne ñu ngi koy am ci waxtu yu ñu génn diggante Israël ak Hamas ngir ñu daal di féexal yeneen 6 otage. Leeral yi Awa Mbaye.
Gannaaw ay waxtaan diggante Israël ak Hamas jëm ci libération yeneeni 6 otage, ubbiwaat nañu yoon wi ngir ay junni junni doomi Palestine mën a dellu fa ñu dëkk ca bët gànnaaru bande de Gaza. Yoon bi ñu ubbiwaat nag doon ab jéego bu mag jëm ci teg ngànnaay yi, maanaam arrêté fitna bi di cessez-le-feu, gannaaw 15 weer ci ay fitna di ab guerre boo xamante ne salfaañe na territoire palestinien bi ba noppi, askanam yépp toll ci daanaka 2 million ak genn wàll génn daw wutali yeneen dëkk yi leen wër. Bu ñu sukkandikoo nag ci monde.fr, nee na mbooloo mu sakkan ñoom ñëpp nag cosaanoo ca Gaza, di ay góor, ay jigéen, ay tuut tànk, di dox yore seeni bagage, ñeneen ñi di puus seeni sario, jël nag xàll yoon wi féetee ci watu géej gi ngir dem ca bët gànnaaru bande de Gaza. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ko benn responsable sécurité Hamas, nee na lu toll ci 200 000 ci ay déplacé jaar nañ ci yoon wi ba àgg ci bët gànnaaru bande de Gaza gannaaw tey ci fajar bi ñu ubbiwaatee yoon wi ci 5 heures du matin. Ñu fàttali ne kon ñooñee ñëpp nag nekk ci yoonu ñibbi bi dañ leen a baare woon gannaaw ay xëccoo ci ay coow, waaye waxtaan nañu ba juboo diggante Palestine ak Israël. Ku bëgg a ñibbi ci bande de Gaza, nga def ko ci sa teeyaayu bakkan, topp yoon win leen xàllal.
Awa Mbaye, jërëjëf. Ba tey ca Moyen-Orient, Liban daal dina engagé wu ngir wëyal doxal kon déggoo de trêve bi am seen diggante ak Israël ba 18 ci weeru février gi ñu dëgmal. Dogal bi mu ngi tukkee ci gouvernement bu Liban, ñu ngi koy jël tey ji ci guddi gannaaw ab médiation américaine.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Bi gën a abordable. Naam, pays de football la, pays bu mag la, mais depuis quelques années Afrique du Sud brille pour si continent bi, même bu fekkee ne CAN bi passé moom moo jël troisième place. Donc adversaire la boo xam ne moo gën a moins compliqué yeneen adversaire de mon point de vue. Donc boo jëlee chapeau 3, am nga fa Gabon, Angola, Zambie, Ouganda et Guinée équatoriale ak Bénin. Foofu Bénin lay tànn parce que boo xool, adversaire la boo xam ne souvent bu ko Lions yi di jouer dañ si am ndam. Dernière fois bi ñu dajee sax, je crois que en amical ñun ñoo leen door 3-0 et que donc adversaire la boo xam ne moo gën a abordable ba pare gëj na Coupe d'Afrique. Chapeau 4 bi enfin, am nga fa Mozambique, Comores, Tanzanie, Soudan, Zimbabwe ak Botswana. Foofu pour man Botswana moo si adversaire bi gën a abordable. Soo tombé woon par exemple si Comores day compliqué, mais Botswana équipe la boo xam ne du ñëw très souvent en Coupe d'Afrique, donc amul expérience noonu.
Malal wéy wax lu soxal léegi wàllu athlétisme ak koppar yi toll ci 1 milliard ak genn wàll yi ñu génnee pour tàggat athlètes yi.
Athlètes yi nag, benn athlète ni ñoom nekkoon vice champion du monde ci atum 1888, muy champion du monde universitaire ci 800 mètres, di Moussa Fall, nekk tam ki yore temps bu gën a baax si boobu la discipline ci championnat universitaire ci Sénégal ba at boobu ba léegi. Moom nag moo lëkkaloo ak ay tubaab ngir taxawal université bu nu jagleel xeetu tàggat yaram. Mu ni lu toll ci 1 milliard bu teg 500 million dañ ko ca naal dugal ko ca. Président Diomaye Faye itam wax nañ ko xabaar bi ba mu fas yéene leen kon dalal. Lu tax nag université ba naka lañ ko fas yéene doxalee, moom Moussa Fall indi na si ay tontu.
Dañu jóg pour que ñu am loo xam ni dana am sport d'excellence bi nga xam ni Sénégal dañ ko yàgg a def ci àddina bi yëpp, mu am foo xam dañ fa mën a regrouper, maanaam le sport de formation, sport technique, sport étude, sport Pour la formation des techniciens qui vont former des techniciens. Donc mu loolu mooy université bi ak li wër projet bi, mooy li nga xam ni moom mooy infrastructure yi, parce que dañu am 48 fédérations yoo xam ni ñi ngi Sénégal, te fédération bu nekk dafa am lu muy développer, loo xam ni comité, à part comité olympique, amul beneen structure bu nga xam ni dana lañ mën a boole fenn. Waaw, léegi nag loolu moo tax ñun ñu xam ni am na lu manqué ci Sénégal pour def en général sport bi, loo xam ni dana mën a nekk benn njàng boo xam ni ak formation boo xam ni ak sport boo xam ni dana am sport d'excellence ci biir, dana mën a wàññi sax li nga xam ni moom la ñuy wax nawetaan bi, ba nga xam ni daanu am foo xam dañ fay wékku pour violence beeg li nga xam ni jeunes yi ñi ngi ko nekkee ci biir Sénégal, danay am fu ñuy daje di jàngandoo sport ba xam ko, ba nga xam ni daañu am éthique bi ak déontologie bi nga xam danañu permettre même le journaliste bi nga xam ni tey mi ngi def sport, dana am foo xam dana fa toog di mën a defar sport bi, di ko def ba nga xam bu ko yóbboo ci journaliste, bu ko yóbboo ci télévision bi, dana am loo xam ne dana nuroog bu baax li nga xam ni moom la ñuy développer.
Kon as njogu.
Waaw.
Mel na ni yëf yi daa mat na de.
Ayo ba daan.
Léegi moom dem rek moo jot.
Ah, yaa moom sa bopp léegi.
Ma ba suba.
Ba suba incha Allah. Picc moom boppam.
Yaa wax loolu de.
Waaw, fu Nag lay teg.
kon fu ma neex dem. Bambilor, Pout, Jëriñ, fu ma neex dem.
Waaw, doo ñooñ dem Pout.
Acca, yaa ko tere neex de.
Ayca.
Mango yi ñor na.
Déedéet, temps yi mandarine moo am xaal.
Ah, loolu baax na, kañ la ñuy dem?
Ça dépend ci yow rek.
Ah, kon kay xaaral ma def sama bagage ñu toog xaar boo wàccee ñu dem.
Yaay bañ.
Jeex na.
Jaajëf Diagne. Xibaar dañ yegg si ni ci yéen kay ànd ceeg Malal Junior Diagne.
Jërë ngeen jëf. Tabaski Ngom ma ca loxoy yoon, moom ak i mbiram, ñoom la L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu wax perquisition gu ñu def ca këram. Enquêteurs yi ak la ñu fa doon seet ci mesures yi pôle judiciaire financier jël ci moom Tabaski Ngom. L'Observateur nee nañu bokk na ci ay réquisition yu ñu yónnee waa CENTIF, yónnee ko ay banques yu nekk ci réew mi, yónnee ko Conservatoire foncier ak Direction des transports terrestres. Kii di Moustapha Diop it, L'Observateur nee nañu bu deful ndànk, juge bi dina sàkku ñu dindi immunité parlementaire am. Li enquêteurs yi gis ca kër Tabaski Ngom ba ñu fa demee doon ko perquisitionné, Libération nee nañu bokk na ci benn titre foncier, ay bail ak ay factures yooyu nee nañu ñu ngi soxal ay marché fictif yu Aprosi. Baatub tubaab bi ñuy faral di dégg lu bari ci réew mi di blanchiment capitaux, Source A xëy na dañu tojal yax bi, mi ngi ñuy wax lan mooy blanchiment capitaux, ba di ñu wax it képp ku ñu jàpp ci blanchiment capitaux lan moo la ci mën a fekk ci wàllu yoon. Keneen ku am lante ak yoon ba yoon téye ko jamono ji, mi ngi ci xët mu njëkk journalisé ko, Jérôme Bandiaky. Li ñu naan audition sur le fond, mu di li ñu koy toppee, ñu déglu ko ci anam wu xóot te yaatu. Journal bi ne nañu àttekat bi defal na ko ko keroog, waaye ba tey li ñu koy toppee moom Jérôme, tuuma yëpp la weddi. Nee na bu weesoo fetal gi ñu fekk ci moom, leneen li ñu koy waxal yépp ay sos la. Nee na it appartement bi ñuy wax Aminata Touré moo ko ko wutaloon. Les Échos mi ngi ñuy xamal it ne ba ñu koy auditionné amul benn laaj bu ñu ko laaj bu jëm ci mbirum Didier Badji wala Fulbert Sambou. Kabirou Mbodj borom wari xëy na séq waxtaan wu yaatu ak journal Le Quotidien. Nee na fa ay nit yu nekkoon ci institution ci réew mi ñoo jëfandikoo doole ju ñu am ci réew mi ba daaneel wari. Mu dolli ci nit entreprise bu ñu taxawal ci Sénégal, administration Sénégal taxaw temm ci di ko xeex, entreprise boobee du mën a dund dunduk weleyaan. Journal Tribune mi ngi ñuy wax ne ñu bari ci askan wi moom la ñuy dundee jamono ji. Ci jamono jooju ñi jiite réew mi ñoom ñoo ngi gundaandaataka noos, ñi jël politique def ko muy seen métier, dëkkee ndax askan wi ak a tedd seen kaw. Politique doon léegi yoon wi gën a gaaw ngir am alal. Bël ba ca Ndar ak loraangeem, Public Quotidien nee nañu moo waral mool yi yëkkati seen kàddu di sàkk ci kilifa yi ñu wëtal leen ci pexe, sàkk leen ci saafara nu mu gën a gaawe, ndax ci diiru benn semaine yéenekaay bi nee nañu 14 ñàkk nañu ci seen bakkan. Bakkan jàmm la bëgg su ko mënee am. Fa jàmm di jeex, Point Actu nee nañu mooy ci diggante Cheikh Tidiane Youm ak parti bi di PUR. Ñenn ci responsable yu parti bi ak i militant ñooy sàkku ñu jële ko moom Cheikh Tidiane Youm ca boppu parti ba, ndax dañoo gis ne sabotage ak manipulation la nekkee ci parti bi. Parti beneen buy lijjanti boppam mooy Parti socialiste. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi xëy na dellusi ak ñun ci réunion bi secrétariat exécutif national bu parti bi doon def. 10 waxtu yi lëmm, journal bi nee nañu socialiste yi toog nañu ko di waxtaan ci seen biir. Bari na fayt ay xalaat yu fa secrétaire général parti bi di Aminata Mbengue Ndiaye yëkkati. Vox nee nañu gaañ yi dañu ko rejeté, lu ci mel ne joxe am bay benn laaj ci maison du parti, taxawal ab cabinet ngir secrétaire général bu parti bi, boole ceekit fal ay secrétaire généraux yu Parti socialiste. Xalaat yooyu yëpp, journal bi nee nañu ba ko Aminata Mbengue Ndiaye yëkkatee ci réunion ba, gaañ yi dañ ko bu mu jëm kaw. Kii di Serigne Mbaye Thiam ak li mu woote moo di ñu tabaxaat parti bi. Yéenekaay bi nee nañu ca 30 intervenant yi fa jël kàddu, gën koo bari ñett rek ñoo ci àndul ci appel bi Serigne Mbaye Thiam def. Réunion ba, journal bi nee nañu li ñu naan synthèse des conclusions amu ca, ndax secrétaire général ba moo dakkal réunion ba, yëkkati jotaay ba jug dem. Ñu dem ci Soleil national, fekk fa xibaar buy neex opérateur privé yi ci réew mi. Journal bi nee nañu ci semaine bi état bi dina génne xaalis bu toll ci 70 milliards ngir fay leen ci borub 2023 ak 2024 gi mu leen ameloon. Mu di lool huiliers privé yi ci réew mi ñoo ngi ne tekk toog di xaar ak a yeeru ba xam fan la wànnent di mujje ak i gëtam. Gët yu bari tey, Record yéen kay nee nañu ñu ngi tegee ca Maroc. Tirage au sort bi jëm ci Coupe d'Afrique 2025 ba.
Ñu fay def tey jii ci ngoon, yéenekaay bi nee na ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel. Journal Record di ñu ko fàttali ci xët mu njëkk ba doole ci di ñu jàngatal tirage au sort bi gën ci Sénégal ak bi yées ci Sénégal.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum avortement médicalisé. Sabab bi di rapport boo xamante ne FIDH daal dina koy génne di fësal mbirum avortement clandestin ci Sénégal. At mu ne lu toll ci 30,000 jigéen yoo xamante ne dañuy avorté ci lu teguwul ci yoon. Mu nekk xayma yoo xamante ne luy doy waar la. Jàngat yi ak ni ñuy def ba nga xamante ne avortement médicalisé ni ko yenn kuréel yi di sàkko dina mën am. Loolu nag la ñuy waxtaanee, ànd ci ak suñu gan muy nag Oulimatou Sène Sidibé. Oulimatou Sène Sidibé moom nekk chargé de projet ci AJS, Association des juristes sénégalaises. Madame Sidibé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci dalal bi ngeen ma dalal. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Daañu am ci waxtaan bi ak Mame Mactar Guèye, nekk vice président bu ONG Jamra. Mame Mactar, ñu ngi lay nuyu.
Waa kay, ñu ngi lay fay, Alaaji Njoogu. Waaye ma leeral ni féministes yi duñu suñu ay noon. Au contraire, suñuy partenaire lañu. Bu yàggul la ñu yónnee benn femme à AJS. Parce que jëkkër ji daf ko dóor ba loxo.
Léegi ci biir waxtaan wi nañ ci Mame Mactar Nuyoo rek, bàyyi ñu après di nga ci mën a wax incha Allah. Dañuy tàmbali waxtaan wi kon, tàmbali ko ak ki nga xam te ne mooy Oulimata Sène Sidibé. Madame Sidibé, rapport bu FIDH ànd ceeg yenn kuréel yu mel ni AJS ak yeneen fësal ne 30 000 avortement clandestin par an au Sénégal. Mu nekk xayma yoo xam te ne xayma yu doy waar la. Yéen, ndax loolu da ngeen koy dëggal te da ngeen di wax ne lu am na, wala sax lim bi weesu na ko, bu ñu xoolee ne yenn avortement yi sax nit ñi dañ koy def làqatu, kenn du ko xam?
Waaw, maa ngi sant di la gërëm, di gërëm Mame Matar Gueye mi ma bokkal waxtaan wi, di la biral ne chiffres yi lu am la, te dañu gëm ne sax ëpp na ko, ndax ñii mooy ñi nga xam ne bi ñu demee def seen avortement ba pare, dañoo ñëw hôpital mu defal leen prise en charge. Mais xam nga ne Sénégal fii am na fi ay cliniques yoo xam ne chaque jour ñu ngi def avortement. Loolu mooy li am Sénégal. Ma wax ne dafa am léegi Mame Matar bi mu waxee féministe yi, ma ne ko man sama féminisme mooy défense de la cause des droits des femmes et des filles. Rapport bi biñ ko njëkk a def, njëkk nañoo def rapport en 2014, 10 ans après le protocole de Maputo bi ko Sénégal signé en 2024, en 2004. Bi ñu ñëwee def 10 ans en 2014, ñu gis ne situation bi c'est alarmant. Ñu ñëwaat en septembre 2024, ñëwaat defaat beneen rapport, tuddee ko double peine.
Ah, lan moo waral ba mbir yi chaque fois muy gën di doy waar, situation boobu avortement clandestin yi di bëri ci réew mi?
Waaw, dañu gëm ne dafa bëri ndax Sénégal dafa ratifié en 2020, en 2004 le protocole de Maputo. Ratifié ko ne ci article 14 am ne su nekkee ne nit ki dañ koo violé wala ki ko jur seq ak moom mu ëmb ci, wala bu nekkee ne jigéenu wérul feet santeem mayew ko, dañoo war a autoriser l'avortement médicalisé. Mu nekk Sénégal am constitution, ci constitution mu bind ci ne Sénégal dafa war a respecter ses engagements internationaux. Loolu mooy Sénégal dafa war a respecter li mu signé ca protocole de Maputo.
Mais boo xoolee réew mel ni Sénégal, nga xam te ne pesanteur socioculturelle yi dafay am fort fi lool, est-ce que lu ni mel def ko dina yomb, maanaam nangu avortement médicalisé?
Dina nangu, ndax ku ne naf koy xool ci yow. Jigéen ñi nga xam ne dañ leen di violer wala jigéen ñi nga xam ne seen waajur dañ leen di sàkku, ñoom ay nit lañu, nekkuñ ay robot. Nit moo ñëw seq ak ñoom, ci seq bi ñu am ci traumatisme, ndax bu leen xamoon traumatisme viol ak inceste li muy def ci doomi aadama bi, ay psychologue expliqué nañ ko. Kon nag dafa jaadu bu loolu amee, waruñu nangu kooku noonu di continuer chaque jour di revivre traumatisme viol bi. Dañ ko war a may bu amee choix mu dindi, ñu dindil ko ëmb bi. Dëgg la, sunu réew code pénal daf ko bañ ne avortement dañ koo tere, suuf su nekkee ne ëmb bi ci jigéen yuy sëy dafa baaxul ci santeem, mun nañ ko autoriser, mun boobu rek lañ ko autoriser. Médecins yi seen code 35 déontologie ne ñoom tamit nanguwuñu pratiquer l'avortement. Mais ñu ni tamit Association des juristes sénégalais, sunu Position sur cette question dafa leer nañ ñu. Dañ ne su nekkee ne prôné wuñ l'avortement généralisé, non, wala libertinage, non. Dañ ne su nekkee ne kii nga xam ne dañ koo violé, wala ñu bàyyam, wala ku ko jege seq ak moom, dañ ne su nekkee am na ci ëmb, nañ ko may chance ak choix. Bu nekkee bëgg na koo dindi, mu dindi ko. Waxuñ ne nag avortement yi nekk fii yëpp avortement bu viol la wala inceste. Mais dañ ne bëri na ci, ndax ci réew mi chaque jour nga dégg xale buñ violé. Yaa ngi dégg barki démb xale bi ñu violé mu ëmb ba toll ci am 9 ans. Kooku noonu buñ ko gaawul secourir, dindi nu mu tuddati, accoucher ko par voie césarienne, mënut a am doom. Su amee doom par voie basse, mun na yàq àddunaam, ndax ay fistule obstétricale la koy andil.
Léegi nañ ñëwaat ak yow, madame Sidibé, wéyal waxtaan. Laata la ñëw, dañuy ànd ak Mame Matar. Mame Matar, xayma yi jëm ci wàllum avortement clandestin nga xamante ne 30 000 par an ci Sénégal, loolu yéen bu ngeen ko déggee, est-ce que ban lan la leen def, maanaam di avortement clandestin yi bëri ci réew mi?
Waaw, ñu ngi fay nuyoo, madame Sidibé, te di rafetlu initiative bi RFM jël, ndax sujet bi dafa nekk d'actualité actuellement. Chiffres yi madame Sidibé avancé, amul kenn ku yeewu fii ci réew mi ku ko rafetlu, ndax nekk na un fléau très préoccupant. Nous sommes d'accord, waaye nañu bàyyi xel ne Sénégal du réew bu ñu sempi cundung rek mu mel ni kuy dund ci benn île. Sénégal dëkk la buy fonctionner comme dëkk yépp, c'est-à-dire loi yi nga xam ne mooy tëral naka la communauté bi di doxee, loi yooyu législateur bi du ko luxus. Loi yi du jóge asamaan rek daanu. Législateur dafay wéeru ci li ngeen tuddee yéen journalistes yi les réalités sociales et culturelles. Looloo waral nag ci réalité sociale et culturelle yooyu ñu daal di sukkandiku ci wàllu diine. Par exemple, diine bi fi gën a yaatu di l'islam, nga xam ne këru diine yépp ñoo bokk fi ñu sukkandikoo, mu di ñu ngi tënku ci ngiru imam Malik. Ngir googu dafa wax ne pepp bi bu defee 44 fan ci biiru ndeyam, suñu borom day yónni benn malaayika, chargé ko benn mission bu ñuy wax ruuxu rabbaniya, maanaam pour mu ëf ovule bi daal di ko sol ab ruu. À partir de ce moment là chariatul muhammadiya jàpp na ne bakken taxaw na, te bakken googu ku ko faagaagal dañ la war a teg ci yoon comme ku rey nit. Yàlla dogal na tamit ci beneen wàll ga suñu mbokku catholique yi kenn demul ñu des. Keroog dañ ma boole benn débat ak abbé Alphonse Seck, waaye j'ai été heureux de constater ndekete ñoom ñoo gën a dëgër position que l'islam. Su ma yeboon ne sax ñoo gën a radical, ndax fi l'islam di waxee ne alors fœtus bi bu defee tant de semaines, ñoom dañu ne dès la conception bakken taxaw na te kenn amu ko droit faagaagal ko. Ci loolu nag le législateur sénégalais sukkandiku, daal di nas l'article 305 du code pénal bi tere avortement lu dul bu fekkee bakkenu yaay ji mu ngi ci xottu gerte. L'article 35 du code de déontologie des médecins ne ñun médecins yi aay nañ suñu bopp moralement lépp luy xeetu avortement, sauf bu fekkee beneen pexe amul pour sauver bakkenu yaay ji lu dul avorter. Assemblée nationale, la loi sur la santé de la reproduction, article 15, daal di wax la même chose.
Léegi bu fekkee ne cas bu mel nii, cas xale bu jigéen bu Joal bi nga xam te ne xale bu 9 at ñu daal di koy violé, mu daal di fay jege ëmb, xale bu toll ci 9 at, cas yu mel noonu ni ñu koy lijjante situation bu nga xam ne doy waar ca dal xale bu ndaw bu toll ci 9 at?
Xanaa dañuy tànqamlu rek, waaye ba tey ñun biral nañu leen ni que cas boobu c'est pris en charge par notre législation, parce que wax naa la sànq ñetti ponk yooyu: article 305 code pénal, article 35 code de déontologie des médecins et article 15 sur la loi de la santé et de la reproduction. Ñoom ñëpp ñoo ne dëgg la, aaye nañu avortement, waaye am na dérogation, mooy bu fekkee ëmb bi am na nu mu tëddee de sorte que bakkenu ndey ji mu ngi ci xottu gerte, dinañu autoriser avortement. Alors il est bien évident, xale bu am 9 at, ses organes de reproduction développé wul suffisamment pour mën a dékku ëmb 9 weer. Kon kooku mu ngi ci catégorie bi. Moo tax nous avons toujours dit aux féministes: bàyyi leen argument boobu, vous enfoncez une porte déjà ouverte. Xale boobu am na droit à l'interruption volontaire de grossesse, parce qu'il faut que ñu sauver bakkanam. Alors léegi nag ñoom li ñuy bañ a dégg mooy alternative bi Jamra proposé, ndax ñun duñu ne contre nañu lii rek te duñu teg dara à côté.
Li ngeen ci teg léegi?
Alternative mooy dëkk bi dafa am ay orphelinat.
Yoo xam ne bokk na ci leen tax a jóg, xale yi nga xam ne dañuy judd ci anam bu awul yoon, au lieu seeni ndey ñu di leen seetaan, seytaane mën leen ñuy faat seeni bakken, ñu mën leen gàttandu, toppatoo leen. Teew leeral naa sànq ni ñun orphelinat bii ñuy liggéeyal di orphelinat Daara Sëñ Saliou Ndeye Awa Sadio, ay bénévole rek fa ne, amuñu salaire, amuñu dara. Ñaata yoon la Jamra sowe ay xale yu avorteurs yi naroon faagaagal? Ba Imam Massamba Diop bi jiite Jamra am na fa turandoo koo xam ne nëgër ñi kenn waxatul woon ay mbiram, waaye dañu ne ndeyam: laaju ñu la carte d'identité, laaju ñu la tur, laaju ñu la sa adresse, laaju ñu la nga cotiser pour jënd ay meewu bébé ay couche. Yow accoucher rek te nga dem dellu garder sa dignité. Mais xale bi nga bàyyi ko ba kenam, ndax moomoo ba kenam.
Nañ ñëwaat ak yow waxtaan bi.
Loolu mooy suñu alternative. Alors léegi nag, dama fàtte woon préciser que orphelinat bu Ndeye Awa Sadio, unité 11 laa doon wax, mais taxu nañu nga fële ca Kounoune, benn bienfaiteur moo leen jëndal benn terrain bu yaatu, tabaxal leen ko. Kon nag AJS ak organisation féministe yi, millions yi ngeen di yàq ci ay séminaire, da ngeen ko dimbale orphelinat yi ñu sauvé bakkenu xale yi.
Mame Matar, ñun ñëwaat ak yow, nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi. Laata leen kon dañuy ànd ak Oulimata Sène Sidibé. Madame Sidibé, tey ñu bëri li ñuy ragal ci avortement médicalisé mu nekk porte dérive, maanaam jigéen ñi dem def lu ko neex, daal di ñëw comme que def avortement ci parce que topp bànneexam ba def avortement, après su ko defee dootu ko mën a contrôler. Est-ce que situation yooyu tamit yéen a ngi koy sóoraale ci xeex bi ak plaidoyer yi nga xamante ne yéen a ngi koy def?
Waaw, jërëjëf. Yooyu point yooyu yëpp lañu tenir en compte. Xam nga sëñ bi, ñun dëgg la ay jigéen yuy xeex ak ay yelleef doomi aadama lañ, amee ay doomi jullit lañ, am na ci ñoo xam ne ay doomi chrétien lañ. Xam nañ ne nu mu tuddati ci réewum jullit lañ ne. Moo tax ma wax la ne la bi ma commencé ne la bëgguñ libertinage. Ñooñu taxu ñoo wax. Gis nga ñooñu, am na ci ñoo xam ne ñu ngi yor xaalis fii ci réew mi. Moom Mame Matar Gueye moomu xam na ko. Dañuy eewu suba, buñ buggee avorter dañuy dem jël seen xaalis, dem ci clinique privée, tëdd fa avorter, aw seen yoon, dem ñibbi. Ñiy sonn mooy doomi aadama yi nga xam ne jànguñu, xamuñu, ñu violé leen, xamuñ fan lañ war a jëm. Mame Matar mu ngi wax affaire yi orphelinat, orphelinat yegg guñ ci affaire orphelinat. Su nekkee ne xale bu jigéen bi nga xam ne papaam daf koo nax sàkku ko, su nekkee exemple la amee fii ci banlieue bi, kay ma sëriñ bi nee na bu buggee am xaalis dañuy génnee deret, man ak yow, mu sëy doomam. Xoolal traumatisme boobu ci ne. Mu ne ko papa amaguñ xaalis ba tey, mu ne ko nañu tëddaat, ñu tëddaat, xale bi jël ci ëmb. Xale bi jour bi mu toogee ba gis biir bi du génn, dafa daw hôpital ne sage-femme bi de li nekk ci biir bi génnee ko, mu ngi yëngu, mu ngi yëngu, parce que boobu xale bi commencé na bouger, mu ngi yëngu, génnee ko, génnee ko. Femme bi dugal ko ci biir néeg parce que l'avortement est interdit. Ne ko kenn du wax loolu, ala ku la ko def? Mu ne sama papa. Balaa ñuy dem, bu mu ooyee papa ji, balaa ñuy yegg si papa ji daw na. Mais kooku dañu amoon problème bu mag pour xale bi yegg 9 mois, parce que instant bi mu toll woon kenn mënatul def avortement parce que passé na la date limite des 3 mois. Mais on avait du mal pour wax ko ne ko ngir Yàlla téel ëmb bi, parce que moom li mu gisoon mooy liy yëngu ci biir bi, moom xamul lan la, dafa war a génn. Waxuñu waxu orphelinat, loolu mooy xaar xale bi revivre traumatisme 9 mois. Et là le droit, état Sénégal moo ko ratifié, def ko en 2004, ne je protège mes femmes et mes filles. Su viol amee, en cas d'inceste et de viol, autorisé naa, man maa ko signé sans réserve pour l'avortement médicalisé.
Day fekk ba kenn nekk ci xottu gerte, ba kenn ku jigéen kii nekk en danger, ba kenam nekk ci xottu gerte. C'est bien de le préciser.
20 ans après, état du Sénégal warta respecter c'est les engagements qu'il a pris sans réserve. Munoon na def réserve, mais il ne l'a pas fait. Au nom de quoi ces femmes, il ne doit pas protéger ces femmes et ces filles? Ñun on est né dans ce pays. On doit nous protéger, on doit protéger les femmes et on doit protéger les filles. Au nom de quoi une fille doit pendant 9 mois revivre le traumatisme de son viol pour après accoucher d'un enfant qu'il ne veut pas? Loolu la ñu wax. Xam nañ ne buñ ko defee, dañ ne dañ koy encadrer, même buñ ko autorisé woon dañ koy encadrer. Viol bi mu ngi nii, bi ñu defee la criminalisation du viol et de la pédophilie, ay nit jóg nañ taxaw ne les hommes sont en sursis. Ñu ne leen non, bu ma nee buñ nee viol, dañ ne Nga xam ne jël na lu toll ni tarafatal ay ni def ko ci kanamu koo xam ne d'accordu ko, mu def ci menace wala violence. Yow bu nekkee ne defoo ko kay, tu n'es pas en sursis.
Mais gis nañ ne loi boobu, loi criminalisant le viol, réglé wul phénomène bi ba léegi. Viol yaa ngi am daanaka chaque jour. Léegi nga dégg ay cas de viol ci réew mi. Mel ni li loi bi liñ ci doon xaar, effet dissuasif, amul.
Waaw, parce que sëñ bi, man dama nekk ci projet boobu financé par l'UE sur la vulgarisation de la loi criminalisant le viol et la pédophilie. Bi ñu njëkkee def projet bi, yéen lañ njëkk a commencé defal formation pour wax leen nan ngeen di defee le traitement médiatique des violences. Bi ñu paree, ñu def la formation des acteurs yi tourner sur la prévention et les prises en charge des acteurs des violences sexuelles. Li am ba am mooy 20 ans, 4 ans après, ñii nga xam ne dafa population sénégalaise ñu bëri xamuñ loi bi. Loi nag dañ koy vulgariser, dañoo toll foofu noonu. Bu ñu demee ba def vulgarisation ba Sénégal ñëpp xam ne loi bi am na, boobu noonu dinañ atteindre suñ objectif. Mais loi mënuñ ko natt 4 ans après rek ñu ne non, dissuasion bi mu waroon andi, andiwu ko. Dañuy toll ci plaidoyer yi, parce que am na ñoo xam ne ba tey xamaguñ ne loi boobu am na Sénégal.
Jërëjëf Aliou Oulimata Sène Sidibé, ñi lay sant lay gërëm. Mu fàttali ne yow yaay chargé de projet bu AJS, Association des juristes sénégalais. Dañuy daaneel ak Mame Matar Gueye. Mame Matar, ci xayma at mi ñu génn di atum 2024, 11% population carcérale, maanaam 100 jigéen yoo jël ñu tëj leen kaso, 11, li ko waral mooy wàllum avortement clandestin moo tax ñu jàpp leen wala jur doom faat ko. Est-ce que loolu du firndeel ne c'est un réel problème? Situation boobu noonu tey jot na ñu xool ni ñuy defee daal ba nga xamante ne loolu daañu ko mën a li régler, mën a lijjanti problème avortement yi.
C'est un vrai problème. Bon, looloo tax ñun ñi ngi rafetlu léegi état mu ngi liggéey ak orphelinat yi, parce que maa ngi dégg soxna si léegi mel ni kuy soofantal orphelinat yi. L'AEMO, l'action éducative en milieu ouvert nekk.
Mais Mame Matar, est-ce que bu ñuy xaar di yegg ba orphelinat, est-ce que en amont fexe ba loolu bañ a am gënul woon?
Waaw, mais xam nga bu fekkee dafa tuumaal orphelinat yi, ñun dañuy liggéey ak orphelinat. Su ma bàyyee mu jàll, dafa mel ni dama ci ànd te ànduma ci. État laa wax ne mu ngi liggéey ak orphelinat yi à travers le ministère de la Justice. Dafa am démembrement bu ñuy wax AEMO, action éducative en milieu ouvert, pour que couple yi nga xam ne sëy nañu 5 at, 10 at, amuñu doom, jigéen ñooñu ñu naroon faagaagal te orphelinat yi sauvé leen, foofu la leen ministère de la Justice bi orienté, ñu daal di am autorisation d'adoption. Kon loolu lu mat a leeral la. Orphelinat yi, c'est pas des organisations clandestines. État reconnaître na leen te mu ngi liggéey ak ñoom. Encadrement bi ñuy wax, non, y a rien à craindre, l'avortement médicalisé sera encadré. Mais lu ñu fi doon wax en 75 bi ñu fi doogee indi avec beaucoup de milliards yu fi bailleurs de fonds yu dugal, n'est-ce pas, l'espacement des naissances, mu di planning familial, lu ñu doon wax. Mais l'association des imams dañu jóg ne attention, bu fekkee da ngeen fi indi mbirum contraception, est-ce que du pousse xale yi au vagabondage sexuel? Lan la féministe yi wax ba dalal xelu imam yi? Dañ ne déedéet, c'est encadré. Léegi ana encadrement ba? Léegi da ngay gis xale bu am 13 ans, 14 ans, 15 ans dem ci centre de planning familial yi, ñu defal ko planning te déggul alxayri, amul jëkkër, amul waxaale. Vagabondage bi ñu doon bañ a ngopp. Kon ce sera la même chose bu fekkee dégg nga avortement bi yi ñuy wax naan ce sera encadré, ndax sénégalaise bu jubadi mën na jóg jubadi ko ak nijaayam, daal di ëmb, rajaxe Ndakaaru ba ëmb fekk ko ci, mu ne ah, comme que ku ñu violé wala inceste am nga sañ-sañu avorté, te maa tuumaal sama nijaay. Yooyu yëpp am na fi. Kon bu ñu ubbi cette boîte de Pandore, wax ji moo ji affaire protocole de Maputo bii mu daaneele waxam réglé wul suñu mbir, parce que dañ ko bind te àndul ak suñuy valeur. Ñoom boo ko seetloo, 32 articles moo am ci protocole de Maputo, waaye féministe boo dégg muy wax waxi protocole, benn article lañ ci naan coppet, daal di ko def cheval de bataille, muy article 14.
Mais protocole boobu aussi, état bi da ko signé, da ko ratifié. Boo ratifié, appliqué ne d'accord naa ci, li ñuy xaar mooy nga jëfe ko. Loolu tamit problème la.
Waaw, mais amu fi woon en 2009 ñu doon tuumaal nguur Ablaye Wade ne dañu ratifier le protocole de Genève bi nga xam ne Nicolas Sarkozy moo yónni suñu compatriote wala ex compatriote Rama Yade, secrétaire d'État aux droits humains, ñu dem fële daal di lëkkaloo ak Joseph Arquelo, l'ambassadeur d'Argentine aux Nations Unies, daal di tëral li ñuy wax l'appel des 66, da ko déposé Nations Unies. Pour lan?
Pour la dépénalisation universelle de l'homosexualité. Même bu ko état ratifié 10 000 fois, donte c'est une convention internationale qui par principe doit primer sur la législation intérieure, tout le monde sait que protocole de Genève, c'est inapplicable. Kazalika protocole de Maputo, 32 articles la, waaye jigéen ñi affaire avortement médicalisé rek la ñu ne coppet def ko cheval de bataille. Laaj leen lan moo tax duñu tudd mukk yeneen articles yi. C'est très simple, parce que dafa safaanoo ci li ci ëpp avec nos réalités. Benn la ci cité, l'article 6 du protocole de Maputo. Lan la wax? Les États signataires du présent protocole sont invités à encourager la monogamie comme étant la meilleure formule du mariage.
Ban chef d'État moo ñeme protocole Maputo bi ah?
Waaw.
Ah, mi ngi ci loolu day.
Alors léegi nag ñoom bu ñu yow El Hadj Ndiogou, d'accord nga yow ci ñu tënk la ci benn jabar? Mu nga ca protocole de Maputo, mu ngi lay yoot. Alors protocole bi kañ lañ ko signé? Le 11 juillet 2003, ñu ngi ci 2025. Kon féministes yi bu ñu doxaloon seen xel tuuti, dinañ ne waaw, pendant 22 ans état bi signé na ko sans réserve, te ba léegi amagul sax un début d'application.
Jërëjëf.
Kon lu xew? Ablaye Wade def na fi deux mandats, laalu ko. Macky Sall def fi deux mandats, laalu ko. Ousmane Sonko premier ministre ak Diomaye Faye, ñoom itam duñ ko laal, parce que ñoom seen bopp weddi nañu protocole bi, ndax ku ci ne yaa ngi bokk ñaari galon. Protocole bi nee na benn jabar la ñu encouragé.
Jërëjëf.
Kon nag pour ñun, protocole de Maputo, protocole de Bujumbura ci yem, c'est inapplicable au Sénégal.
Jërëjëf Mame Mactar, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Mame Mactar Guèye di vice président bu ONG Jamra. Ñu koy gërëm ci waxtaan wi, del tam di gërëmaat ki nga xam te ne mooy Oulimatou Sène Sidibé, di chargé projet bu AJS, association des juristes sénégalaises, di mbootaay gëmbu juriste yu jigéen yu Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na moom tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ca production. Ñuy gërëm bu baax chef d'édition Femme John ak Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajën jëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.